Hello everyone, ladies and gentlemen, my dear brothers and sisters. Welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Ok, tey nag bi ñu am mooy phrasal verb. Ci ban moo mooy look. Look plus lan? Plus benn wala ñaar preposition, maanaam look plus a preposition. Ñu am si lu tolloog ñaata phrase yoo xam ne yu jar a xam la, muy 15 phrasal verbs. Ñu am si 15 phrasal verb ak juróom. Nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, mu nekk boo am solo. Ok, bu ñu waxee look after, look after, look after mooy bàyyi xel menn mbir, maanaam sàmm ko. Look after mooy bàyyi xel menn mbir, sàmm ko. Exemple, ma ne look after the patient. Look after the patient, malade baa ngi fi de, waaye nanga ko bàyyi xel, dégg nga. Patient mooy ki nga xam ne dafa malade. Look after the children, I'm going out. Bàyyi xel xale yi de, maa ngi génn. Look after. Very good. Ñu amaat look at. Look at, look at mooy xool, maanaam ci bët. Exemple, bu ma ne look at this one, nga ñëw di jënd si man, ma ne la ma génne benn si yi nga soxla, ne la xoolal benn bi. Loolu mooy look at, maanaam jàkkaarloo ak mbir di ko xool. Bu mu ne look at me mooy xool ma. Hey, look at them, xool leen, they are going, ñoom ñoo ngi dem di. Look at this one, xoolal benn bi ba xam. Very good. Ñu amaat look for. Look for nag day wutee ak look at. Look at nee naa la mooy xool jàkkaarloo. Buñ na look for nag, exemple, ma ne Mohammed came here yesterday. Mohammed de ñëwoon na fi démb. Lan la doon def? He was looking for a job. Ah, ñëwoon na fi démb de, waaye da doon wut liggéey. Bu ma ne Ali, everybody is looking for you. Ali, yow ñëpp a ngi lay wër, mooy ne dañ laa gëj a gis wala nga réeroon. Looking for, I'm looking for my keys, maa ngi seet sama clé. Look up, bu ñu waxee look up, lu muy tekki ci anglais moom itam day wuute ak yële. Look up mooy seet mbir waaye ci téere. Exemple, ma ne la lañ koy gën a jëfandikoo, look up ayatul kursi yu in sura Baqara. Loolu laajte ayatul kursi yu, demal xool ko ci saaru Baqara. Look up, dégg nga. Wala ma ne look up this word in the dictionary, xoolal baat bi ci dictionnaire bi. Look up, dégg nga. Look up, look up ayatul kursi yu in sura Baqara. Beneen bi mooy look forward to. I like this sentence. Sentence bi moom dama ko bëgg. Look forward to, yu bees moom muy loolu daa neex. Look forward mooy séentu mbir mu neex ci yow. Exemple, ma ne Musa is looking forward to the Tabaski. Musa de moo ngi séentu tabaski gi. Look forward something, look forward to something. Exemple, mu ne tomorrow we will eat chicken. Suba ginaar la ñuy lekk de. Come, you look forward to come. Look ahead, look ahead. Lan mooy look ahead? Am nañ ahead bi firi ci kanam ak look bi firi xool. Li muy tekki mooy ñu jéem a xool suñ future te jéem a bàyyi li ñu romb. Exemple, ma ne my brother, it's the time to forget the past and look ahead. Dëgg dëgg nag jot na nag fàtte li nga xam ne weesu na te jéem a xool ci kanam. It's time to look for to forget the past and look ahead. Very good. Ñu amaat beneen moom muy look back on. Look back on. Ok, look back on, look back On, look back on. Exemple, ma ne bàyyi xel si li romboon rek, ma ne la don't despair, bul mos a découragé, découragé, bul mos a bàyyi. Look back on your life, xoolal rek li nga romb si sa dund gi nu mu méttee. Look back on it. Ok, I look back on my life, man daal damay xool di fàttaliku rek sama dund. Ok, look around, look around, look around, look around. Gis nañ fi look ak around. Around nag mooy firi lu wër, da koy tekki wala boor yi, dégg nga. Mais nag bu ma nee I look around when I heard the voice but I couldn't see anyone. Ah, man de geesoo naa xool xoolaat sama ginnaaw ba ma déggee baat bi waaye gisuma kenn. Exemple, nga doon dox rek dégg benn baat, tourné. Léegi loolu mooy look around, tourné boobu mooy look around, dégg nga, look around. Ñu amaat look away, look away, look away. Look away moom itam ñu ngi ko mën a am ci contexte boo xamante ni da ngay concentré ci biir, dégg nga, bañ koo bàyyi di xool leneen. Exemple, da nga nekk ci stade bi, football bi rafet wala làmb ji, mënoo amoo jot sax geesoo. Bu ma nee when teacher explains I can't look away. When teacher wala the teacher explains I can't look away. Man moom saa su ma nekkee classe, bu fekkee teacher baa ngi expliquer, du ma sax mën a geesoo, du ma mën a xool feneen, maanaam I can't look elsewhere, du ma mën a xool ci benn barab. Bu ñu amee beneen muy look down on. Phrase bi moom baaxul. Look down on lan la war a tekki? Look gis nañ ko fi, down gis nañ ko fi, on ba léegi gis nañ ko si. Look down on, look down on, don't look down on anyone. Ok, ndeysaan. Don't look down on anyone because God knows who is the best. Sama waaj, bul tuuteel kenn, bul xeeb kenn, bul suufeel kenn, ndaxte Yàlla rek moo ki xam ki gën. Don't look down on me, brother, I might be the best. Bul ma xeeb, mën naa nekk ki gën. Ok, look up, look up to. Xam nga amoon nañ look up ci kanam, mais bi look up to la. Look up to mooy contraire look down on bi ñuy am léegi nii. Look up to mooy séntu mbir mu baax ci kenn, donc yaakaar ne moom moo la gën. Exemple, ma ne I look up to my father, man daal yaakaar naa daal sama papa moo ma gën. Maanaam I look up to you mooy dama jàpp ne yow yaa ma gën, damay def tout pour mën a mel ni yow. Look up to someone mooy gënalee nit, dégg nga, jàpp ne moom moo gën. Look up to. Beneen bi mooy look into. Lan mooy look into? Moom nag day am des fois problème yoo xam ne moo koy waral. Mooy look into. Bu ñu waxee into mooy ci biir mbir moo xam ne am na leneen lu ci xew, maanaam look into. Exemple, ma ne hey brother, don't worry, wait until tomorrow, the police are looking into your case. Don't be afraid, bul tiit, bul ragal, demal ba suba, police ngi xool say dossier, moo ngi xool sa cas bi. Mooy look into. They are looking into your problem mooy ñoo ngi xool di seet sa problème bi, dégg nga. Wait until tomorrow mooy xaaral ba suba. Very good. Bu ñu amaatee look out, look out, look out moom nag bu ama am solo la, muy look out. Look gis nañ ko fi muy xool, out mooy ci biti wala leneen. Exemple ba ma ne look out when you cross the road. Eh, bàyyil xel de bay demee bay jéggi yoon bi. I'm sorry, I have a cold, I'm sorry. Look out mooy nga bàyyi xel, mooy look out when you cross the road, bàyyi xel boo demee ba nga xam ne yaa ngi jéggi yoon bi. Ñu amaat beneen moom mooy look over, look over, look over. Over gi nag bu àndee moo lu bari day wane la ci ëpp. Exemple, ma ne overtime mooy li ëpp ci temps bi, dégg nga. Over there mooy fële, dégg nga. Over here mooy fii. Exemple bu ma ne look over the contract before you sign up, ma ne xoolal contrat bi baax de balaa ngay signer. Look, dégg nga, Over, nga xool ko, xoolaat ko, xoolaat ko, seetantal ko balaa ngaa signé ba xam dina la arrange am déet. Ok, look over the contract before you sign up. Ñu amaat beneen baat muy look through. Look through moom nag ci mbir moo yàkkamti nga koy def wala ku yàkkamti moo koy def. Look through, dégg nga? Exemple nga ne ay man de lii li ma ko xoolee dafa gaaw moo tax sax bàyyi mu ko xel, dégg nga? Lii de maa ngi ko doon xool mais daa am lu ma doon xaar moo tax. Exemple buñ ne look, ma ne I look through the windows when someone breaks into the house wala break into the house. Bu ñu someone break into the house mooy nu sàcc di def kër rek ni cëpp si biir kër te jaarul ci bunt bi. Booba rek laa xool si fenêtre bi, dégg nga? Buñ ne look up, look up, look up, dégg nga? Look up, look up to xam ne mooy, xam nga, mooy gënale mbir. Léegi look up nag mooy yokkute ci yeneen anam. Exemple ma ne the economic situation is looking up in this year. Waaw, situation économique bi daal, ah, macha Allah, moo ngi yéeg de ci année bii nii. Exemple, ok, the economic situation is looking up in this year. Ok, ñu amaat beneen mot muy look around. Look around, fii itam gisaat nañ fi look, gisaat fi around. Look around, xam nga amoon nañ ko ci ginnaaw muy firi geesoo ci mbir, mais fii nag look around li muy tekki mooy yër mbir mi tim. Exemple bu mu ne can I look around the house before buying it? Su ma la waxee dama bëgg a jënd benn kër, nga ne ma am naa kër buy jaay, ma ne la waaw, bala ma jënd kër gi ndax mën na ma kaa xool, ndax mën naa ko xool ci biir ak ci biti. Loolu mooy look around. Bye bye.